Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
في شهر ذي الحجة، ذي الحجة من أشهر حرم.
Mbokki auditeur u Keppaar FM, ku wax Tabaski wax suñu maam Ibrahim. Moo tax Keppaar FM baaxe leen émission bi tudd Teraangay Maam Ibrahim. Al Oustaz Ahmad Sow di ci feeñal teraanga yi Yàlla defal maam Ibrahim ak ay waa këram. Mu doon ay bind yoo xam ne jullit ñépp dañ ci waaroo roye leen ci.
في شهر ذي الحجة، ذي الحجة من أشهر حرم.
Ànd leen ak al Oustaz Ahmad Sow ci émission bi di Terangay Maam Ibrahim, bis bu nekk ci 10 fan yu njëkk ci weeru Tabaski, lu ko doore ci 7h45, muy 7 waxtu ci suba yu toftal 45 simili jàpp 8 waxtu. Des na leen ko baamtulal ci guddi gi bu 23h jotee jàpp 23h15.
السعي أجهدهم أجهدهم والحر أقعدهم.
ليالي العشر أوجدها السلام، فضائلها كما وردت حسام، فكبر واذكر المولى وهلل وقم ليلا إذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokk yi tedd yi, mbokk yi nga xam ni ñoo safoo seen rajo Keppaar FM 99.7, ginnaaw bu ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko ñaan mu julli ñu suñu yonent bu tedd ba, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ni moom lañu dugg, rawatina ci 10 fan yu njëkk yi nga xamante ne jëf ca lu baax neex, maanaam jëf lu baax neex na suñ Borom tabaraka wa taala lool, rawatina nag ci 10 fan yi nga xamante ne mooy 10 fan yi njëkk ci weer wi nga xam ne ci lañ dugg, muy weeru Dhul Hijja wala weeru aj. Kon su Yonent alayhi salaatu wasalaam xibaar ñu ni nag suñ Borom tabaraka wa taala li muy bëgg nit ñi def lu baax yépp ci yeneen bis yi, ñu def lu baax ci fan yi mooy la mu gën a bëgg nag. Kon suñ Borom tabaraka wa taala bëgg na ci ñun ñu def lu baax, rawatina nag ci fan yi nga xamante ne moom la ñu dugg. Kon jàppal ni dugg nga ci ab promotion boo xamante ne bi, dégg nga, mën nga ni 200% la. Waaw, nga xamante ne suñ Borom tabaraka da ci ful li nit ñiy def, dégg nga, da ci da koy day bëgg lool nit ñi gën a jëfe li nga xamante ne mooy jëf yu baax. Waaw, mi ngi noonu, comme ni muy bëggee ñu def lu baax saa su nekk, rawatina nag ci 10 fan yi nga xamante ne moom la ñu nekk, muy 10 fan yoo xamante ne wala weer woo xamante ne buñ ci duggee, dégg nga, xel yépp day dem ci xew-xew boo xam ne bi xew-xew bu fi jaaroon la wala ay xew-xew. Benn xel day dellu ci wàllu aj, ci buñ tuddee weeru Arabi ni Dhul Hijja, waaye buñ ko olofalee ni weeraw Tabaski, askanale ko Tabaski. Kon Tabaski googu ñu koy askanale daf ñuy delloo ci histoire boo xamante ne bu fi amoon la lu yàgg, te Alquranul Karim nettali nañu ko, dégg nga, muy ak kër goo xamante ne gi Yàlla tabaraka wa taala am na foo xamante ne fa la leen teg. Suñ Borom tabaraka wa taala moo tax mu nettali seen histoire ci Alquran. Te Yàlla tabaraka wa taala, histoire ya muy nettali ci Alquran nekkul ne da koy nettali noonu rek, déedéet, waaye la muy bëgg mooy toujours nañ ca tiire ay leçon. Looloo tax seen rajo Keppaar FM indi leen ab émission bu bees boo xamante ne bi ñi ngi ko tuddee Teraangay Maam Ibrahim ak waa këram ci Alquranul Karim. Teraangay Maam Ibrahim ak waa këram ci Alquranul Karim. Lii yëpp nag ci ay jàngat, incha Allah ngeen fas yéene ci ànd ak seen xarit, seen mbokk Ahmad Sow. Kon tey Ci suñu bis bu njëkk ci suñu émission bi nga xam ne moom la ñu jagleel fani tabaski gi, muy teraangay maam Ibrahim ak waa këram ci alquranul karim. Kon ci jotaay yi ñu fas yéene am ci fukki fan yii, dégg nga, dinañ ko séddale ay xaaj. Dinañ xool ndax Seydina Ibrahim bari na luñ ko tudd ci alquran am déet. Su ko defee nga xam ndax liñ ko tudd ci alquran bari na am bariwul. Naka noonu itam dinañ la gëstul seet nattu yi nga xamante ne moom la Yàlla tegoon ci kawam moom Seydina Ibrahim. Waaye itam buñ noppee ci loola nag, ñu ñëw nag seet teraanga yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal ci alquranul karim, te Yàlla tudd ko ci alquranul karim, dégg nga, moom ak waa këram. Waa këram googu nag ñañu cay tànn mooy ñi nga xamante ne am nañu relation ak xew-xew bii muy xew-xew tabaski. Te ñooñu mooy ñan? Mooy, dégg nga, soxnaam Hajar, naka noonu itam ak doomam ja Ismail. Kon ñii mooy ñi nga xamante ne ñii incha allah fas yéene nañoo, dégg nga, waxtaane teraanga yi nga xamante ne moom la leen Yàlla defaloon, mooy ñi nga xamante ne am nañu relation ak li nga xamante mooy xew-xew tabaski, te muy weer wi nga xamante ne ci leen dugg, muy weeru tabaski. Waaye itam buñ tuddee teraanga yi ba noppi itam dinañu andi itam sabab yi tax, cause yi tax ñoom ana nan lañu def ba teraanga yi nga xamante ne dinañ ko fas yéene tudd, nga xam ko ba noppi, dégg nga, teraanga yi mu mel ni sa xel day laaj nan la ñuy def ba am teraanga yi, wala maam Ibrahim ak waa këram nan la ñuy def ba am teraanga yi. Su ko defee ñu tuddal la sabab yooyu nga xam ne ya nga ca mën a góorgóorlu nga góorgóorlu ca, ndax buntab suñ borom tabaraka wa taala du tëje mukk. Dégg nga, borom ba fa nekkoon moo fi nekk ba léegi, mi ngi fii di bari yërmande ak teraangaam yooyu mi ngi ko yor ba léegi, te doywu ko dara lu dul di ko jox ay jaamam. Kon émission bi noona lañ ci fas yéene doxe incha allahu taala. Kon nag suñ maam Ibrahim moom jarul sax ñu koy defal introduction di wax ne mooy diw, mooy diw, mooy diw, lool moom jarul. Waaye kon tomb bu njëkk bi mooy rek, comme li ñu am ci temps bariwul, ñu xool nag ndax moom tudd nañ ko ci alquran lu bari wala déet. Turam moom suñu maam Ibrahim tor na, rot na ci alquranul karim luy tolloog, dégg nga, 69 yoon ak juróom-ñeent, 60 yoon ak juróom-ñeent, muy 69 fois. Waaye 69 fois yooyu mi ngi tënku ci luy tolloog 56 aaya, 56 aaya, 50 aaya ak juróom benn. Waaye 50 aaya yooyu ak juróom benn mi ngi séddalikoo ci luy tolloog 20 saar ak ñaar. Ba ca njëkk mooy suratul Baqara, foofa ñëw na fa luy tolloog 15 yoon. Ñaareel ba mooy Ali Imran, foofa ñëw na fa luy tolloog, dégg nga, juróom benn yoon. Ñetteel ba mooy An-Nisa, foofa ñëw na fa ñetti yoon. Ñëw na itam ci Al An'am, foofa ñëw na fa luy tolloog ñeenti yoon. At Tawba ñëw na fa ñaari yoon. Huud ñëw na fa ñeenti yoon. Yusuf ñëw na fa ñaari yoon. Ibrahim ñëw na fa benn yoon. Alxijr ñëw na fa benn yoon. Annahl ñëw na fa ñaari yoon. Maryam ñëw na fa ñetti yoon. Al Anbiya ñëw na fa ñeenti yoon. Alxajj ñëw na fa ñaari yoon. Alshuara ñëw na fa benn yoon. Alsaafaat ñëw na fa ñaari yoon. Saad ñëw na fa benn yoon. Ashura ñëw na fa benn yoon. Alzuxruf ñëw na fa benn yoon. Aldhariyat, dégg nga, ñëw na fa benn yoon. Almumtaxina, dégg nga, ñëw na fa benn yoon. Al A'la ñëw na fa benn yoon. Kon 20 saar yi ak ñaar mooy saar yi nga xamante ne yi, dégg nga, turub suñu maam Ibrahim alayhi salaam, dégg nga, rot na fa. Kon ma baamtuwaat ko: turub suñu maam Ibrahim alayhi salaam rot na ci alquranul karim luy tolloog 69 fois, 69 yoon ak juróom-ñeent. 60 yoon ak juróom-ñeent yooyu mi ngi tënku ci luy tolloog 50 aaya ak juróom benn, 50, muy 56 verset. 50 aaya yooyu ak juróom benn mi ngi séddalikoo ci luy tolloog 20 saar ak ñaar ci biir alquranul karim. Saar yooya nag am na ci yoo xam ne ñëw na ca 15 yoon, am ci yoo xam ne ñëw na ci juróom benn yoon, am ci yoo xam ne ñetti yoon la fa ñëw, am ci yoo xam ne ñeenti yoon, am ci yoo xam ne ñaari yoon, am ci yoo xam ne yi benn yoon.
Kon loola mooy li nga xamante ne moom moo jëm ci rotug turu suñu maam Ibrahim alayhi salaam, dégg nga, ci alquranul karim mi ngi noonu. Su ko defee nag léegi kon ginnaaw gis nga turu suñu maam Ibrahim ñaata yoon la ñëw ci alquran, ak ci ñaata aaya la ñëw, ak ci saar yi nga xamante ne moom la séddalikoo. Léegi nag ñu ñëw ak yow nag ci maam Ibrahim alayhi salaam, nattu yi nga xam ne yi ci la ko Yàlla jaarale, nattu yi nga xam ne yi, dégg nga, ci la ko suñ borom tabaraka wa taala jaarale. Bokk na ci nattu yooyu ba ci njëkk mooy nattu gim ko nattoo woon mu ànd ak wayjur woo xamante ne wii, dégg nga, gëmul, mu xatal ko wit. Waaw, kon loola nattu la woon, di xool ba xam ana nan lay réagir. Kon nattu ba ci njëkk mooy nattu gam ko nattoo woon ci ab wërsëg, dégg nga, wërsëgale ko wayjur woo xamante ne wii gëmul, maanaam moo xam ku ko yar la, moo xam wayjuru boppam, te loolu dinañ ci ñëw ci biir waxtaan. Kon nattu ba ci njëkk mooy, dégg nga, nattu biñ ko nattoo wayjur woo xamante ne wii gëmut, ba noppi sonal ko witt ni ko lii nga bëgg a def doo ko fi dunde. Waaw, mu ngoog, li nga bëgg a gëm lu dul suñu yàlla yi, loola du fi amee. Kon loolu nattu la woon. Ñaareel ba topp itam mooy nattu gi ko Yàlla nattoo woon soxna soo xamante ne si dafa jaasir mënta am doom. Waaw, soxna soo xam dafa jaasir mënta am doom, loola itam am natt loon bu ko Yàlla tegoon, mu dem ba am lu ëpp 90 ans mënta am doom. Waaw, mu ngoog. Ñetteel ba itam mooy, dégg nga, nattu bu ko Yàlla nattoo woon ci, dégg nga, mu gis ci gént ginnaaw bi nga xamante ne toog na ay ati at, dégg nga, Yàlla wërsëgal ko doom, dégg nga, Yàlla digal ko ni ko rendil sa taaw boobu, waaye loolu gisu ko, maanaam malaaka ñëwul wax ko ko, waaye moom ci nelaw la gis loola. Waaw, gis ci nelaw rek ñu ne la rendil sa taaw, nga yeewu dem rendi ko. Kon loola itam natt la woon, kooku boobu itam ci nattu yi la bokk. Bokk na ci nattu yi itam, dégg nga, Yàlla digal ko ni ko bàyyil sa doom ak sa soxna, maanaam sa taaw ak sa soxna, bàyyi leen ci désert u Màkka bi, désert boo xamante ne bi ak ndànd foy foy la, dara nekku fa. Waaw, sa maanaam sa soxna yor liir bu tooy xib, nga fas yéene ko faa wàcc moom dong, ndox amu fa, lekk amu fa, garab amu fa, dara amu fa, Yàlla ni la bàyyi ko fi te nga dem. Waaw, bàyyi ko fi te nga dem. Yooyu itam ci natt yi la bokk, dégg nga. Bokk na ci natt yi ko Yàlla natt woon itam, dégg nga, ginnaaw bi nga xamee ne bi takk na ñaareel, te ñaareel boobu mi ngi jóge woon ci proposition aawa ba muy Saarata, mu takk, dégg nga, suñu yaay Hajar. Yàlla natt ko nag këram daal di yëngu. Waaw, mu ngoog. Soxna sa nag ni ko du fi amee, kii bëggatuma koo gis, comme am na doom bëggatuma koo gis. Loola itam am natt la woon. Kon kër ga ca boppam fit na ñëw fa. Yooyu yëpp nag, juróom yi yëpp, dégg nga, ay natt la yoo xamante ne suñ borom tabaraka wa taala mi ngi ko tegoon ci kaw suñu maam Ibrahim alayhi salaam, waaye amu ci benn natt boo xamante ne bi, dégg nga, échec na. Beneen bi topp mooy Yàlla nattoo ko mu dund ci jamono nguur goo xamante ne gi nguur gu saay-saay la, goo xam day forcer nit ñi ci jaamu leneen lu dul Yàlla. Nguur goo xamante ne gi, dégg nga, ka fa jiite yor fa pouvoir ba moom day woote woone moom Yàlla la. Waaw, day woote woone Yàlla la. Loolu itam kon nattu la. Kon jàppal ni, dégg nga, nu mu tuddati, fukk, maanaam juróom benn natt yi ay natt la yoo xamante ne yi ki nga xam ne mooy suñu maam Ibrahim alayhi salaam, dégg nga, mooy ki xamante ne kii Yàlla natt woon na ko natt yooyu. Kon tuddal nañ la ci jotaay bu njëkk bi maam Ibrahim ñaati yoon la turam ñëw ci alquranu karim, ak ci yan saar la séddali ko, ak ñaata aay la séddali ko. Tuddal nañ la itam, dégg nga, yenn rek ci natt yi nga xamante ne suñu borom tabaraka wa taala tegoon na ko ci kawam di ko ko nattu, dégg nga, waaye teewul amu ci benn boo xamante ne échec na ca, waaye yépp daf ko réussir, dégg nga, 100% mi ngi noonu. Kon incha allah ñu tegani foofu suñu baaraam, incha allah jox la dig daje incha allah, dégg nga, ba jotaay bii di ñëw ci seen émission, dégg nga, teraangay maam Ibrahim ak waa këram ci alquranul karim. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk ak seen xarit, dégg nga, Ahmad Sow fii ci rajo Kepar FM 99.7, kàddu gi doon bàyyi ko fii ci Kaolack. Kon ñu ngi leen jox dox daje ba beneen. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, dégg nga, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فجد السير فالدنيا حطام، وقل يا رب مغفرة وعفوا.
وأنت المرتجى أنت السلام، فربك باسط يده نهارا ويبسطها إذا غشي الظلام، ويفرح ذو الجلال بكل عبد أناب ولو مآثمه ركام. أفق يا زيد فالدنيا امتحان، وليس لنا بدنيتنا مقام. فأين الأتقياء من البرايا؟ فهم يا زيد مثلك قد أقاموا. وصل على المشفع يوم حشر رسول الله ظل له الغمام.